Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Père Khadim, ñu ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf moom fils, maa ngi lay delloo siyaar. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, te di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant sunuy waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla sunu Borom def jàmm, defal ko ñu ko dëkkee ci barkeb Yonent bi.
Lu waral tey sa teewaay?
Waaw, sama teewaay tey li ko waral mooy sama mag, suma xarit, muy docteur Alioune Sarr, doomi Jaata Sarr ak Astu Senghor.
Ngeen yàgg lool.
Nu ànd ànd bu yàgg bu rafet, ndax wax naa ni ajartu Astu Senghor mi ko jur, man la mujj a reyal ab gàtt ci àddina. Keroog bi may def reportage ci docteur Alioune Sarr 1995, docteur Alioune Sarr di symbole ci bëre. Docteur Alioune Sarr di nit koo xam ni kii moo tax tey mbër mën a am étage. Ci jamonoom la mbër amee 4x4, ci jamonoom la mbër yóbboo yaayam Màkka, ci jamonoom la mbër amee liggéey bu suuré. Ndax wax naa ni docteur Alioune Sarr bi muy ñëw ci làmb ji, juróomi mbër ñoo am kër Sénégal.
Kan ak kan la?
Jarul lim, dama ne kenn du ma weddi. Bi muy ñëw ci làmb ji, Alaaji Maam Góor gi Njaay am kër, Tubaabu Joor, Alaaji Biram Njaay, Robert Diouf, Manga 2. Bu ñu demee tey ba mbër dëkk ci étage, war 4x4, yóbbu sa ak sa baay Màkka, grâce à docteur Alioune Sarr.
Dégg naa moom bon la fekk ci làmb ji, bon.
Bi muy ñëw ci làmb ji, ndax 92 Gaston Production moo fi nekkan ak Mouniang Production. Man maa créé Gaston Production 92. Booba 700 000 lañ yor capital maag Gaston. Mouniang Production yor 40,000. Docteur Alioune Sarr moo sécurisé làmb, sécurisé mbër, ba Yàlla sunu Borom dogal tey promoteurs yi Sénégal yi bari. Ndax bi docteur Alioune Sarr ñëwagut, amul kenn koo xam ni ba ngaa seetaan làmb ma ca dem. Moo ko assainir ba làmb nekk tey métier. Ku jàng boo ratee ñëw ci làmb ji, ku def commerce boo daanoo ñëw ci làmb ji, ba làmb tey mën a yegg fi mu yegg tey. Mbër feeku tey 300 millions grâce à docteur Alioune Sarr. Bi muy ñëw, maay tëgg làmb yi di arbitré, 200 000 ak 300 000 la ñuy fay mbër mi gën a rëy kase. Kooku nag su ko Bamba fay tuddee bés, muy sama mag di sama xarit, dana rafet ma ñëw Gunge ko ànd ak moom ba bés bi jeex ma delluwaat suma kër.
Da nga rendre hommage Ambroise Sarr.
Di rendre hommage Ambroise Sarr,
Yal na ko Yàlla yërëm.
di ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm. Ambroise Sarr di nit koo xam ni kii def na ci làmb lu ne, ndax Ambroise ak Manga ñoo feeñandoo, waaye Yàlla sunu borom mooy sàkk njiit, waaye terewul bi mu bëree ba bàyyi bëree mu jël équipe nationale, bokk ci équipe nationale ñi gën a kawe ci équipe nationale di ko doxal ba Yàlla sunu borom dogal moom ci boppam mu dem compétir, mu compétir. Dem na Moscou, dem na Séoul, dem na Maroc, dem na Jeux olympiques yi am yëpp, ànd ak Amadou Kati Diop ak ñoomin Pape Diop. Moom Ambroise Sarr indi ay médaille bi mu bàyyee ba décroché, dafa wàññi ko yor équipe nationale di ko doxal ba Yàlla sunu borom jël ko tey. Kon ñu ngi koy ñaanal suufu Palmarin Yàlla na woyof ci moom. Di wax ni daal tey daal moom fiis Bamba Faye teral na asgor, Bamba Faye delloo lu njukkal asgor muy docteur Alioune Sarr. Danaa la jox benn anecdote.
Mooy lan?
Sama lamb la docteur Alioune Sarr mujj a toogi fii, del si waatut stade ba fii may toog di wax ak yow, bàyyi la bi mu bàyyee lamb. Di ndokkeel nag sama doom bi moom télé bii di Kandji production, ndax Kandji sama dooma sama jarbaata nu bokk Daaru Rahman, ndax Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ moom borom Daaru Rahman,
Sëñ Abdoulaye Mbacke, sëñ Abdou borom dër bi.
moom sëñ Abdou borom dër bi, maag sama yaay sama dernier état bi yaay sëñ Cheikh a ko teral ne ko yaa jóge xel koom comme maa lay teral ba nu jógee xel koom jaar fa ker laa ko mujj a gis moom borom dër bi.
Ndeysaan.
Yàlla dogal tey nag ka fa toog
Sëñ Mourou Habib.
di sëñ Modou Habib, kooku noo bokk ndey maag moom, ndax yaay soxna Maguette Gaye mi nga xam ne ci la sëñ Modou Habib feeñe. Moo ma noon Xaadim, ma ne ko Gaye, mu ni ma jàppal ni bés ni ki tey maay sa yaay, yaay sama doom. Ci teel laay waxee, may ñaanal sëñ Modou Habib sama mag, sama xarit, sama sëriñ, Yàlla xilaafa gi yàgg ci moom ci barkeb Sëriñ Touba, barke sëñ Abdou borom dër bi.
Di sëriñ Baboy.
Di ñaanal nag Kandji, ndax Kandji dama koy déglu, lépp lu muy def ci àddina Daaru Rahman la teg ca kanam, lépp lu muy def ca kanam Daaru Rahman teg ci kanam. Kon Yàlla ko Yàlla sunu borom teg ci kanam.
Amin waay.
Jërëjëf.
Da nga bàyyi làmb wala?
Père, mënuñoo tàggoo ak yow te dugg ñoo ak yow ci avec tey ñu jógee ci combat royal boo xamante ne combat royal bi doon dox Siteu ak Modou Lo. Tey na nga gisee combat bi
Muy
doon dox ci diggante Siteu ak Modou Lo?
Nee na combat Siteu ak Modou Lo nan nga ko gisee?
waaw, combat bu neex la. Ñaari mbër yi ñoom ñaar ñëpp bëri nañu, def nañu li leen war. Yàlla sunu borom dogal na roi des arènes bi des na ci Modou Lo. Ma di ko félicité, di ndokkeel Siteu di ko félicité, ndax ci man la Modou Lo demee ardo wooy la ci bërëm làmb, ndax Modou Lo musul wuy ji ardo. Waaye Modou Lo nag bu kib timis la, boo ko daqee sa gétt bul nelaw day del siwaat, ndaanaan la. Siteu maa ngi koy félicité di ko encouragé, ndax Siteu ak Modou Lo samay doom lañu. Siteu dafa li tax mu marqué époque am, ànd ak nit ba mu génn àddina nga jënd kër tabaxal ko ndeyam ne ko kaay dëkk fii ak junniy at, taarix dana bind turu Siteu ci taarix ci jëf lu ba rafet. Modou Lo itam maa ngi koy ñaanal, ndax Modou Lo bi ma nekkee ci làmb bay feete 18 ans de média, mel na Modou Lo rek moo ma yónnee ay teraanga. Kon ale ma ca ndaam gay del si jokku jokkumba faaloo xuja kumba, maa ngi koy ñaanal roi des arènes gi Yàlla yàgg ci moom. En tout cas làmb dafay am bandoone, am njëlloo, am aradel médecin, am njëlli jaxaay, lu ci làmb da koy am. Yàlla dogal na Modou Lo gagné na Siteu, waaye Siteu démérité wul. Jërëjëf.
Lamb ji jeex, gars yi seen adversaire yi ñu bëri na Siteu Balla Gaye 2, la nga wax ci combat boobu?
Ku bëreeg Modou Lo ki men mbër mënatulaa bañ ci àddina. Siteu soo bëreeg roi des arènes, roi des arènes nga. Siteu dafa jëf lu tax mu war a bëreeg roi des arènes, kon mën naa bëreeg ancien roi des arènes. Waaw.
Balla Lo it gaa yi ngi koy wax.
Sa Thiès mën naa nekk.
Modou Lo.
Modou Lo li ko dese mooy may ay rakam chance. Boo waree ci aw ñey ba wàcc, loo warati mu ndaw.
Boy Niang Reug Reug le 1er janvier, loo ciy wax?
Ah non, boobu nag kooku nag mooy langa buri gi. Boobu combat moom menn congo la, saa bu ñu tampoo mu jeex.
Du yàgg kon.
Déedéet, menn congo la. Ardo du liggéey dara.
Du xeex.
Déedéet, ku xeex ñàkk combat bi.
Ñoom ñaar.
Waaw,
Ku xeex ñàkk.
ku xeex sa adversaire dana la àgg foo xam ne bala ngaa xalaat mu daan la ñibbi.
Ah.
Maa la wax loolu. Fall daf maa waxan ni ma adversaire potentiel boo ko amee da nga koy bàyyi bëri bi jël duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyi ko bëri, waaye soo bëggee duma daan dañ lay egg foo xam ne bala ngaa xalaat ñu daan la.
Waaw.
Mais ñu jël favori xeex bi jox ko Boy Niang, ñu bëri na Boy Niang dàq xeex Reug Reug.
Ah non non, bu xeexee dootu ko def.
Moom Boy Niang.
Maa la wax loolu. Déedéet, dama la ne ku privilégié xeex ñàkk combat bi ku mu mën a doon ci ñoom.
Waaw. Père Xaadim daa bàyyi làmb wala?
Ah,
Père Xaadim dafa bàyyi làmb.
non non, duma ko bàyyi mukk ci àddina.
Tëgg làmb laa, tëgg làmb.
Non, bu soobee Yàlla danaa tëgg ren combat boo xam ne bii àddina bépp danañu ko waxtaane incha allah.
Combat bu mag lay doon xanaa.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf Père, kontaan nañ ci yow.
Jërë ngeen jëf.
Mais sa diggante ak Assane Ndiaye.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.